Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkal, di baalu àq bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Firi Guent TV officiel. Dellusiwaat ak yéen ci beneen bunt ci Firi Guent. Ñu ngi leen di ñaan ko am laaj mën nga jaar ci yoon yi nga xam ne moom la ñu sàkku, mooy ginnaaw boo duggee ci page YouTube bi nga seet li nga gént. Boo ko gisee baax na, boo ko gisul da ngay def audio WhatsApp, nga envoyé 500 francs Wave wala Orange Money ci suñu numéro yi ngeen miin. Soo paree capturer message transfert bi yónnee ko. Bu dee ji nekk biti réew, wax nañ ne dañuy def par abonnement 20 euros wala 20 dollars par mois. Incha allah boo ko defee weer bu nekk da nga jot say, da nga laaj say laaj, dinañ la ko tontu incha allah. Ku muy tere mën nga jokkoo ak ñun. Tey dama ñëw ci gént pomme. Pomme ci gént, ci gént yi am solo la moom it kazaalika ci fruits yi bokk yi nga xam ne ci gént lu ci am solo la. Li ngay jàpp pomme li ëpp ci gént dafay wane personnalité wu nit ki ko gént, sa melokaan, melokaan bu rafet, sa comportement bu jaadu, sa xol bu sell, et cetera et cetera. Bu njëkk bi mooy couleur pomme dafa am solo. Li ngay jàpp pomme bu yàqu wala bu nëb baaxul ci gént, lool ñu teel koo dindi. Pomme bu nëb ci gént baaxul, pomme bu yàqu bu baaxul. Pomme bu verte comme ni nga baaxoo, comme pomme couleur bu verte ci biir gént dafay firi cellte, maanaam xol bu sell ci yow mi ko gént, màndu ci yow mi ko gént, sa ruux bu kawee ci sunu borom, fonk jaamu Yàlla, waaye am relation yu rafet ak nit ñi ci yow aji gént ji, baax na lool ci gént. Léeg-léeg mu ñëw firi wér ci wàllu yaram, kon lu baax la ci gént. Voilà, gént di lekk pomme bu verte ñëpp ñoo ko bokk, day firi xam-xam, day firi xam-xam. Bu dee ki feebar, ñenn ñeneen day firi wér ci feebar. Kon bu njëkk bi da ngaa gént gis pomme bu verte, wax naa ko ci kaw. Bu dee da ngaa gént di ko lekk dina firi xam-xam, bu dee laa fekk nga feebar dina firi wér. Da ngaa gént di naan jus boo xam ne dañ ko defar ci pomme bu verte wala sax pomme bu mën a doon, day firi wërsëg wu yaatu yaatu yaatu, baax na ci gént. Da ngay préparer mel ni kuy waaj a teg sa table di dagg ay pomme pour lekk pomme di defar comme noonu. Yaa ngi ci table bi nii tiim ko, tiim ay fruits su ay fruits yu bokkul, surtout pomme nekk ca laa bëgg a wax, day firi moom it kazalika wërsëg wu yaatu yaatu ak xéewal gu bari goo xam ne dana ñëw ci délai bu gàtt jamono ku koy gént, baax na lool. Voilà, nga gént gis ay pomme benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, ba yow ci gént gi mën ngaa nattale ne pomme yi nii la toll. Xam nga ne di juróomi pomme la, xam nga ne ñeenti pomme la. Dañu wax ne day firi alal. Bu dee ku mel ni Ibn Sirin daf ne nombre pomme yi lu mu toll Yàlla dina la ko may ci alal, maanaam ca xaalis dëkk ba la gën a kawe ci gént. Maanaam bu ne tey 1 million nga gént gis ñetti pomme da nga am 3 millions et cetera et cetera. Bu dee ñeenti pomme ñi 4 millions, juróomi pomme 6 5 millions, juróom benn pomme 6 millions. Moom noonu la ko firee. Waaye lii gën a gàtt daal mooy pomme nga gént gis ko, xam natt bi ne juróomi pomme la, juróom benn pomme la, day firi xéewal alal ju bari incha allah. Pomme boo xam ne dafa am couleur bu rouge ci biir gént, bu dee célibataire bu jigéen amul jëkkër, da ngaa gént gis ko rek lekkoo ko. Naka noonu célibataire bu góor gént gis ko rek au lieu nga lekk ko, lan lay firi? Baax na ci gént. Ci ñoom ñaar ñëpp day firi sëy, ci kii day firi jëkkër, ci kii day firi soxna. Baax na ci ñoom ñaar ñëpp. Voilà, baal ma, bu dee da nga ko gént gis ko nii rek lekkoo ko laa bëgg wax, dafay firi yokkute ak réussite bu dee da ngay jàng, wala yokkute ci sa wàllu liggéey. Bu dee da nga koo lekk ci ñoom ñaar day firi sëy ci ñoom, ci kenn koo gént ci ñoom ñaar. Kon dama juum ci wax ne diggante gis ko ak lekk ko. Célibataire ngay jàpp, gént gis pom day firi yokkute ci njàng wala réussite ci sa liggéey, maanaam góor bu amul soxna, jigéen bu amul jëkkër. Gént lekk ko ci pomme bu rouge ci ñoom ñaar day firi jëkkër wala mu firi soxna. Kon voilà, ci jigéen boo xam ne yaa ngi ci néegu sëy, bu ma kenn waxati nag ci ne ma da ngay wax ak jigéen ñi, yow mi koy wax yaa seetaanul vidéo yi bu baax. Xam naa boo yemee ci benn vidéo rek da ngay xaw sonn, da ngay topp vidéo yi nga suivre bu baax a baax, dégg nga. Bu dee dégg nga ma, kon gis nga maa ngi détaillé. Bu dee jigéen boo xam ne yaa ngi ci néegu sëy, yaa ngi sëy, am nga jëkkër, nga gént gis pomme bu rouge, day firi stabilité financière waaye stabilité sociale wala Ci wàllu famille surtout dana fi di stabilité foofu dal, maanaam ci kër gi ngay sëy wala yu mel noonu, waaye Yàlla dana la may dal ci wàllu koom ba doo am jafe-jafe dund wala njàqare ki mel noonu. Kon li nga jàpp baax na ci gént. Voilà, léeg-léeg ci ñaari maanaa la am ci moom, maanaam stabilité. Beneen maanaa bi dafay firi taxqiq ma tatamanna, maanaam ngay am looy bëgg di ko lijjanti, Yàlla dina la dimbali, dina la firi, dana sotti. Maanaam jigéen ji nekk ci néegu sëy gént gis pomme boo xam ne couleur bu rouge la, ñaari firi la am. Benn stabilité financière wala sociale comme ni ma ko waxee, wala mu fekk nga bëgg dara loolu danga ko am. Baax na ci gént, baax na lool ci gént. Balaa ñuy continuer ñu wanaat leen bouteille yu saafara bii nga xam ne bouteille bu amul morom la ci wàllu ubbeeku, ci wàllu bayre, ci wàllu wërsëg, ci koy liggéey but liggéey mu të am na solo lool. Ko soxla mën nga jokkoo ak ñun. Moom bi muy àndal kazalika mu ngi fii, boo xam ne pour kaaraange muslaay la, cat, rab, seytaan ak xeet yooyu di leen sonal. Koo xam ne loolu mooy sa problème, jokkool ak ñun. Voilà, kii doon naa ko wane pot bii, doon na leen wax téere boobu nga xam ne du tilim pour jigéen joo xam ne da nga toll ci sa yéex a sëy lool, ku la bëgg du sotti wala yu mën a téere la bu ñu liggéey, boo ko jëfandikoo Yàlla mën na laa may borom kër ci lu gaaw incha allah. Kii pour jigéen joo xam da nga nekk ci néegu sëy yéex a am doom ci biir sëy ba saa sunguf la bu ñuy liggéey ci laax ànd ak ay ayat alquran, boo ko jëfandikoo laax bi Yàlla mën na la may njaboot ci lu gaaw, bu dee ku amagul doom wala ku doon am doom ba mujj taxaw. Voilà, gént garabu pom nga gént gis ko wala nga fay dagg pom, ñëpp ñoo ko bokk. Kii day firi doon xaar mbir mu am solo, mbir mu rëy, Yàlla dina dimbali mbir ma dana ñëw brusquement, maanaam ñëw bett la lool. Képp ku nekk ci ñu yow mi may seetaan ci xaal bi mu la fekk, dalaa fekk nga jàng doon saaxla diplôme bu mag di ko am, mbir ma dana ñëw ci amin gu yomb. Dalaa fekk nga bëggoon am soxna mu të, day jékki-jékki yomb la. Dalaa fekkoon nga bëggoon am borom kër mu të, mbir moom day jékki yomb la. Daa fekkoon nga bëgg kër di ko lijjanti mu jafe, dalay yomb. Daa fekkoon nga lijjanti kayit lu mën a doon, Yàlla dana jékki-jékki rek loolu ñëw ñëwin boo xam ne doo ko foog. Maanaam gént garabu pom rawat na ngay witt ca garab ga baax na. Gént ku la jox pom mu may la ko, nga xam ne kii diw la may na la pom, day firi kooka nit ku am cofeel ci yow la, waaye nit ku baax te am nit ku baax ci yow la. Voilà, bu fekkee da ngaa gént néew moo la jox ko, xam ne kii génn àdduna, nga gént mu may la pom, ñëpp ñoo ko bokk. Day firi ne dana néew ba jëriñu na ci ñaan boo ko defal wala sarax boo ko defal, mu békkee ba feeñu la ci gént, baax na. Kon ma ñëw ci jigéen ji amul jëkkër, amoon jëkkër ba tas, wala jigéen joo xam ne sa borom kër dafa génn àdduna. Pom ci ñaar ñii ci gént yi gën a baax ci ñoom la bokk. Ñaari jigéen buy doog a jógee ci divorce wala sa borom kër doo génn àdduna, ngay am ay jafe-jafe, voilà, psychologiquement nekk ci jàqare wala di xalaat am yu baree bari. Boo génte ñëwoon la pom, day firi njàqare yeeg yépp dafay jeex, waaye xéewal ak wërsëg ak réussite dana ci topp incha allah. Lépp bu fekkee da ngaa gént di ko lekk nag, day firi wërsëg wu yaatu, waaye dana firi sëyaat. Voilà. Ñaari way dencante yi, góor gi nekk ci néegu sëy am soxna, daa gént gis soxnaam ñoom ñaar ñi toog di lekk pom, day dellu ci moom ne ko soxnaam si soxna su baax la, soxna si yiw la, soxna su ko bëgg la, su am yërmandeem la. Bu dee jigéen moo génn toog moo jëkkëram ñuy lekk pom, kazalika day firi sa borom kër gi ku baax la, ku am yërmande la ci yow, ku baax la, ku yiw la, ku sell la, baax na ci gént. Voilà. Bu dee jigéen ji ëmb, da nga gént pom, day firi wér ci yow ak ci li nga ëmb, baax na lool lool sax. Voilà. Léeg-léeg dana firi yëkkatiku ak réussite ak bëgg loo xam ne danga ko am. Bëgg loo am fii, ñenn ñi dañ ne su fekkee yow dafa fekkoon avant ngay am doom nga doon rêvé naan Yàlla na ma Yàlla may doom bu góor, nga gént jamono yi nga ëmbee ñi wan la pom, day firi Yàlla may na la, daan la may doom bu góor. Booy laa fekkoon nga ñaan doon ñaan Yàlla doom bu jigéen, jamono yi nga ëmbee nga gis pom, day firi doom bu jigéen ci yow, kon baax na. Célibataire bu góor, kon góor ñi wax na ak yéen, gént pom dafay firi soxna léeg-léeg ci yow, di firi yëkkatiku, di firi réussite. Bu fekkee da nga gént xale bu jigéen boo xam ne xam nga, nga gént mu jox la pom, day firi soxna soose mën naa nekk sa soxna. Al aks tamaama, maanaam jigéen bu amul jëkkër gént ku góor may la pom, day firi ne kooku dina nekk sa jëkkër, kon baax na ci gént. Ala kulli xaalin, Lii mooy li leen andiloon tey ci gént pomme. Dañu jël benn silsila boo xam ne dañ koy indi ci fruits yi, incha Allah fan yi loolu lañ bëgg. Tey indi nañ pomme, daan indi orange, daan indi yeneen yi ba fruits yi jeex. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.